Amul ci mbóosóor dara, te it buggul caaxaan, buggul mbóosóor, du ko def. Kooku mooy Cheikhul Islam radiallahu taala anhu, muy koo xam ne biiram ñi biteem weexee tàll rafet, noonu la biiram rafetee itam. Amul dara loo xam ne dana ci nekk rus kenn fekk ko ci, wala mu bañ kenn fekk ko ci. Bañ na ko ba buntu néegam sax daaw tëju, lu mu guddi guddi wax ne salaamaaleykum, bisimilah rek ngay ubbi. Soo ubbee ci ni nga ko war a fekkee rek, noonu nga ko war a fekkee. Kooku nag ku muy sa royteef, am nga responsabilité bu rëy. Booy wax ak nit ñi, jëfam jikkoom war na ca feeñ. Booy jëf ak nit ñi, jikkoom war na ca feeñ. Waaye am na yenn comportement yu gis ci yenn taalibe yi léegi, wax dëgg Yàlla, naxee ko nit ñi pour ñu gëm la, bëgg la, jox la seen wërsëg, loolu rek la. Waaye loolu baaxul, te itam nañ ko bàyyi, amul benn njëriñ. Nit ki na yoon na def li yonent wax, sabab lu leen te rafetal utin. Waaye loo yaakaar ne boo ko waxee da nga nax nit ñi, ñu jox la dara rek nga dem, maa bëgg bàyyi ak maa lii maa yooyu du dëgg. Waaw, waxtaan nag bàyyi daana wax ne kànd gu nar a baax, waxante dëgg du ko yàq. Bëgg bàyyi baax na lool, waaye na wér ci yow, nekk ci sa xol, jarul wax, boobaa ñëpp danañ ko xam. Waaye di ko wax te li ngi jul mooy nit ñi yéem la rek pour jox la dara, wala nga def loola li nga bëgg, yooyu maa ngi koy moytuloo mboolem taalibe yi. Loolu gënut, parce que loolu ngistal la, te Yàlla du fay ngistal, du ko nangu. Nañ bëgg bàyyi te def ko roy teef. Ni ñu koy royee, nañ xam lim daan def ñu di ko def, xam lim daan wax ñu di ko wax, lépp lu mu daan bañ nañ ko bañ. Nañ fexe ba lépp loo xam ne lu tuuti la, ku ko gis ci nit mën ngaa xeeb borom, nañ fexe ba loolu buñ ko askan benn taalibe bàyyi. Te buñ ko utal benn tur di ko tuddee nag ba foog ne mën na koo rafetal, dégg nga, ba tax mu aju ci bàyyi, déedéet, loolu amut. Waaw, ak tur wuñ ko mën a tuddee rek caaxaan caaxaan la, ak tur wuñ ko mën a tuddee rek caaxaan caaxaan la, dëgg dëgg la. Loolu mooy li am, te it mooy li xew. Te itam maa ngi wax ñi ñuy tuddee ay muqaddam ci Sénégal, Banjul, Ndakaaru, feneen, nañ dem jàngi. Nit ki balaa nekk ilimaan dafay nekk maamoom, dafay xam sarti kilimaan njëkk. Waaye ne la muqaddam nga jàngoo dara, dégg nga, ngay réeral nit ñi. D'accord, ku jël ci askar tarbiya, lakkan ko askar tarbiya yi, te bu ko réeral, bu ko sànni, waaye yemal foofu. Waaye li nga xamut, ku la ko laaj, misulet bi la adri, loolu la Imaam Maalik wax, mu ne genn wàllu xam-xam mooy xaw ma ko. Luñ la laaj boo ko xamul, neel xaw ma ko. Waaye di sànq nit ñi, di leen réeral, di leen defal ay fatwa yoo xam ne loolu da nga leen di réeral. Ku ko def yaa ngi jaay sa ngor, yaa ngi jaay sa diine, te boo fexee Yàlla mën nga ci amanteeg moom. Nañ xam ne wax yi ñuy wax nag oyof na ci làmmiñ trop, waaye di noonu rek de. Pencam Yàlla, Yàlla dafay taxawal di ñu ko laaj, dégg nga, ñu di ko lay, te bu boobaa xaw ma ko woon nag, dama juumoon doonut lay. Yàlla nee na ku xamut demal xam lu ji, ku fàtte demal ñu fàttali la, dégg nga. Bu kenn réylu laaj loo xam ne da nga koo xamut. Waaye nit laaj la ci diine, nga seet sa bànneexu bakkan rek tontu ko ko, wala nga seet bànneexu bakkanam moom tontu ko ko, ah, Yàllaa ngi ñëw ëllëg, te bu boobaa kooka moom amu ca benn responsabilité. Ndax yonent bi moo wax ne man qallada aaliman laqiya Allaha saliman. Képp ku roy boroom xam-xam ci jëfam topp ko ca, nee na yow day boo dajeeg Yàlla da nga mucc. Su ca amee benn erreur kala sànq, kooka la ñuy bugal, moom la ñuy duma, ndax moom moo waxee ñu demeewut noonu. Kon nag kuñ ci laaj loo xamut, yaa ngi den ku xam, borom xam-xam yaa ngi foofu du ñu jeex. Ne ko ah, man kat mbokk sama fii la sama xam-xam yem, li ngay wax nañ ko laaj diw, li ngay wax nañ ko laaj diw, dara du la ci fekk. Kooku dafay tax mu gën laa naw, gën laa foog xam ne itam yow nit ku sérieux nga.